313 digital, nuyu nañu leen, internaute ak téléspectateur, lecteur, followers yi topp suñuy programme. Docteur Abdoulaye Diallo moom la ñu dalalaat encore une fois, di waxtaan ak moom ci actualité, waaye tamit di waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo soxla jaam ñi jëm ci wàllum jàngoro, faj ak yeneen yu mel noonu. Docteur, nuyu nañu la bu baax a baax a baax te di la ziyaar.
Di la fay. Duma docteur nag, man fajkat laa rek tout court.
Fajkat moom la ñuy wax docteur, non?
Xaw ma de, man de fajkat laa rek. Docteur yi, képp kuy docteur jël sa doctorat, sama yoon new ci.
Fajkat.
Waaye xam naa ne képp kuy faj moom may sa bàyyi.
Fajkat naka lañ ko.
Ngay nit ku ñuul, ngay Inde, ngay chinois, képp kuy faj ci kaw suuf tey moom, alhamdulilah rabbil alamin, wallahi maay sa bàyyi. Kooku moom Yàlla def na ko te incha Allah ñu ngi ci yoon bi sax, monde entier dina ñëw Sénégal faj.
Mais loolu est-ce que du bàkku tamit, doc?
Waaw, am na bi ni'mati rabbika fa dis ku sant Yàlla bàkku.
Léegi yow loolu ci.
Ku wax loo mën bàkku.
Waaw, ci lan nga ko mesurer? Man maa dem ba man maa dàq faj. Loolu ci lan nga ko mesurer? Ba lan mooy sa élément de mesure? Lan mooy sa dalil?
Colopathie par exemple, amul kenn kuy ñëw ci man jël garabu colopathie wéro, te benn prise ngay def. Fekk yow da ngaa dem ci tubaab yi pendant 20 ans, ñu lay def loo régime, mosoo wér. Hémorroïde, amul kenn ku deful 4 ans, 5 ans, nga dem fu ne, foo dégg nga dem fa. Man nga ñëw ci man en 2 semaines, quelques maximum 3 semaines nga wér. Fistule anale, amul fenn fu ñu demut, opération bu ne def nañ ko, nga ñëw ci man 3 semaines nga wér. Arthrose, tubaab mënu ko faj, chinois mënu ko faj, man maa lay faj ba nga jóg ne xocc, sa genou yi ma defaat ci yuq ba mu mot, parce que cause bi indi arthrose ñoom xamuñu ko. Hernie discale, opération rek la ci tubaab xam, wala massage, chinois yi massage, japonais yi massage. Man dama lay naan loo garab, sa hernie discale mu wér en 4 fois 4 semaines, donc en moins même de 16 semaines. Déjà boo naanee 2 fois 8 semaines, nerf bi décoincé na, relaxé na, da ngay dox sa dox. Boo yoroon ay beek da nga koy sànni. Tant d'autres choses. Impuissance sexuelle, tubaab mën na ko faj. Mën nga dem pharmacie ñu yox la garab impuissance sexuelle, xanaa garabu aphrodisiaque, benn guddi nga laal, te loolu da nga àbb doole, après da ngay fay. Éjaculation précoce, boo jëlu pompe bi pour anesthésie, da ngay gaaw daanu. Man ma faj la ko naturellement et biologiquement. Rhumatisme mënuñ ko. Polyarthrite rhumatoïde, dañ lay naan loo ay corticoïdes ba nga bëgg a dee, te xam nañ y a des effets secondaires. Man ma naan loola garab naturel nga wér. Léegi moom gis ngeen vidéo yi, du gis nga vidéo yi, am na sax yoo ma yónnee keroog la. Du gis nga même tubaab yi ci seen bopp nee nañu les lobbies pharmaceutiques, du sama wax, seen wax la ñoom, créer des molécules, créer même des maladies pour vendre leurs molécules. Di li ma doon wax ci aspirine ak paracétamol depuis 4 ans, léegi feeñ na. Même Didier Raoult wax na ci. Yàgg naa ne paracétamol ak aspirine day indi hépatite B. Ñu bëri am nañu fi hépatite B, kenn xamul lu ko indi, kenn xamul fu ñu ko jëlee. Waxoon naa leen ne.
Ñu ne moo tax tamit góor yi di jigéene di.
Voilà, di waaw, loolu gis naa yow yaa ma yónnee vidéo.
Man maa la ko yónnee, man maa ko gis quelque part rek yónnee la ko.
Lii yëpp yàgg naa ci wax. Man j'ai des amis pharmaciens, ñoom xam nañ ne c'est pas efficace. Xam nañ ne médecine moderne avancé wul. Xam nañ ne tànn loolu la ñu mën, te garab bu ñu jël am na effet secondaire. J'ai des amis. Musuma tudd pharmacie. Yaa ngi koy fàttaliku. Man toujours tubaab laay wax. Parce que du ma man du ma diaboliser kenn, man du ma tooñ. Ñoom kay ñoo ñuy tooñ. Diñ diaboliser parce que xam nañ ne ñun ñoo yor lu baax lii, mais bëgguñu nit ñi jëm ci ñun. Man sama cabinet kenn mësugul ñëw ne rey naa ko wala def naa ko tal tant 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 ci feebar. Ñoom mënuñu jabet, man maa ngi faj jabet. Déjà génne naa leen ba ne leen cinq jabet ñoo am, ñoom ci deux jabet la yem, type 1, type 2. Su may faj affaire yi, seen patients yi di wér, affaire bi dof loolee, ñu commencé di naan diabète africain.
Ayca.
Ah. Mes patients sont plus à l'extérieur qu'au Sénégal. Man ay occidentaux ak ay américains laay jëfandik, laay liggéeyandoo, ñoom laay faj depuis 8 ans.
Incha Allah, dama ko yàgg wax, le monde médicinal, ku mu neex ku mu naqari, sera dans mes mains. Billahi wallahi taala wal kitab.
Ayca.
Si vous vous rappelez, en 2016 dama ne woon benn affaire laa bëgg, c'est le prix Nobel de la médecine, te su ma koy jël ay années yu toppante laa koy jël. Sénégal, au lieu ñu bàyyi les politiques politiciennes, bàyyi seen waxtaan yi, seen xuloo yi, seen xiroo, seen ŋaayo yi, ñu am lu mel nii, au lieu ñu taxaw ko. Man dama xamul état Sénégal lu ñu xaar ci man quoi. Vous avez un très bon élément comme ça, mais yéen politique rek ngeen tal. Man wala dañ may iñaaneel, man duñu ma tere am lu may am. Man chaque jour yokkutee la, mu neex leen mu naqari leen. Bu ñu ma mettee les bâtons dans les roues, je fous le camp, je sors du pays. Ñeneen jëfandikoo ma, fu ma nekk damay tëdd. Léegi au lieu bu dee dañ ma bëgg iñaaneel, man mënuñ ma iñaaneel, seen bopp la ñu iñaaneel. Le plateau médical sénégalais est hyper faible. Ñoom ministre bu ñu feebaree, Europe la ñuy dem di faju ji, du ñu mës a wér. Dégg naa fi Abdou Latif Coulibaly il y a 2 ou 3 ans dem fi France di faju hernie discale, mooy bi ñu koy naan xaw ma lañ les gravement mal, xaw ma naan loolu xaalis état la jël, ñu daggal ko bii mu dem di faju ji, alors qu'il y a un Sénégalais avec 160 000 francs, il te guérit ton hernie discale.
Vite fait.
Et naturellement. Gouvernement génnee 14 milliards di def ci hépatite B ay recherche. Vous avez un élément qui soigne l'hépatite B et qui crie ça tous les jours. Xanaa donc on n'est pas dans un état sérieux. Depuis 8 ans que je communique dedans, kenn du ma woo. Dis-nous si c'est la vérité wala ngeen def enquête si ñoo gën a xam sax, parce qu'ils sont les meilleurs renseignés, xam nañu maa ngi faj. Mais pourquoi ils ne m'interpellent pas? Pourquoi lii duñ ko booster? Xanaa donc j'ai pas d'état moi. À quoi l'état me sert? À voler mon argent que je paye des impôts directs et indirects rek ñuy lekk sama xaalis. Si si, je paye des impôts directs et indirects. En pagaille, toutes mes voitures sont à essence. Litre carburant essence 1000 francs, foo ko gis ci àdduna? 990 francs, foo ko gis ci àdduna? Le Sénégal a l'essence le plus cher au monde. Étant un pays pauvre, ni ko Macky Sall waxee woon, ki bàyyi fi prix bi dafa newoon Mali mi fii day jëlee essence, ñoom ñuy jaay essence moins cher que nous.
Comment c'est possible?
Comment c'est possible? Léegi moom mu ñëw nag, waa Mali yi ñu ngi jaay 700, moom mu ngi jaay 990, que du vol.
Doy na waar.
Léegi man ñu bañ maa jël ñëw ma man déjà hépatite B bu ñu ñëwoon tey ñu organiser, ñoom xamuñ ne Sénégal, nee naa leen 70 % population dañu am hépatite B. Ku ko weddi demal def sa test. Léegi ngeen bàyyi population bi di dee, ngeen am ku ko mën a faj wa ilaa ñi mën a faj ñu ngi dépensé 65 000 wala 100 000 par mois pour jël seen garab. Doo leen subventionné ñooñu, doo leen occupé wu ci ñooñu, vous les laissez à leur faim. Lu ñu am fajoo ko. Yéen mun leen jàppale ñooñu, mais appelez-moi ñu xool nu ñu soulager la population, ou bien ils ne sont pas là pour soulager la souffrance des populations. Qu'est-ce qu'ils attendent? Sonko, qu'est-ce que vous attendez? Président Bassirou Diomaye Faye, qu'est-ce que vous attendez? Nañ ma woo sax man ñu tëj ma ci ñuuf, enquête ma. Je suis prêt, parce que xam naa ne balaa nga am li nga bëgg, il faut nga souffrir. Je suis prêt à souffrir pour ça, parce que xam naa yàgg-yàgg dañuy gis la vérité. Nee naa leen venez à mon cabinet, mettez une équipe à ma charge, même bu dee brigade de recherche sax, nañu indi ay éléments une semaine dans mon cabinet, ñu gis ni may def ak patients yi, ñu xool, ils sauront que ça c'est un don de Dieu, mais ñu exploité ko. Man ci hépatite jox naa leen solution, nee naa leen au lieu que ngeen def ay milliards def ay recherche, vous pouvez faire venir le monde entier venir se soigner l'hépatite B, parce qu'il y a 79 millions selon l'Organisation mondiale de la santé il y a 3 ans, il y a 79 millions d'Africains ñu ko am. Imaginez ku nekk bu ñëwee indi 500 000 am pour faju hépatite B. Imaginez fay hôtel, di jënd ndox, di fay TVA, lépp lépp loo jënd am na TVA. Combien d'hôtels seront remplis? Combien d'hôtels? Loolu cas hépatite bi la, diabète bi, polyarthrite rhumatoïde bi, cholestérol bi, tension artérielle bi, maladie cardiaque yi, nerf sciatique yi, hernie discale yi, rhumatisme yi, colopathie yi, hémorroïdes yi, jigéen ñi am fibrome, ñi am kyste ovaire, Ñi am stérilité féminine, ñi am stérilité masculine, ñi am azoospermie, ñi am oligospermie, ñi am asthénospermie, ñi am tétranospermie, ñi am nécrospermie, ñëpp ñëw di faju. C'est pour le bien de qui?
Du Sénégal.
Et ils sont incapables de m'aider à imposer ma médecine comme les Chinois ont imposé la leur, comme les Japonais ont imposé la leur. C'est grave. Pourquoi? Parce que je suis un Sénégalais né là où il fait 45 degrés avec défaut de civilisation. Quelqu'un qui est né à 12 ans ne connaissait pas la brosse à dents, peut-être à cause de ça quoi. Et je suis un Abdoulaye Sant Diallo.
Ayca.
Lii moo tax duñu ma jàppale.
Dinañu dégg message bi.
Bu ñu tardé, ma jël nguur gi. Palais bi ma def ko cabinet médical.
Ah.
Maa la ko wax.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw.
Bu ñu déconné, ma jël nguur gi, ma def palais bi cabinet médical.
Di fajee foofu.
Wallahi, wallahi, billahi alladi la ilaha illa Tout le monde est malade.
Nekk président ak docteur.
Maa tey.
Waaw, kon baax na.
Ma créé vice président, premier ministre, ñoom lañu liggéey. Man, je ne ferai que signer.
Ayca.
Et sama signature, il faut ma wàcc pare ci faj nit ñi, ah, guddi ba guddi, te su ma signé 10 signature doy na, damay nelaw.
Vous êtes sur 313 digital. Docteur Diallo lañu dalal. Waa docteur, coowal.
Vous n'êtes pas sur 313 digital, vous êtes chez docteur Abdoulaye Diallo.
Sur 313 digital, waaw.
Da ngay fay droit d'auteur de fii fa luwaas.
Docteur Docteur Diallo, gàmmu gi ñu génn, mu doon coow yu bare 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 bare, mais benn mbir sax boo xamante ne juste en résumé, parce que dama bëgg ñu waxtaan ci lu bari ci lu laale gàmmu gi.
Sama courant nga taal.
Gàmmu bidaa la wala du bidaa?
Bida.
Bidaa la.
Lépp lu yonent bi defut bidaa la.
D'accord.
Bidaa la, nga am posé question bi.
Waaw, léegi tojol ñu yax bi, parce que am nañu lu tax.
Parce que bidaa la.
Léegi Lu tax yow nga koy def fu mu toll nii?
yonent bi defu ko.
Parce que yow gàmmu woon nga.
Maa tey. Yonent bi sol na montre?
Déedéet.
Yonent bi amoon na micro? À la Mecque, on appelle sur les micros, hein, haut-parleur, hein. Temps amoon na loolu. Bu temps amoon loolu, ñett nodd yi du ñëw. Ousmane Boun Affan moo indi ñett nodd yi. Même nodd yi nga gis ñett yoon ajuma, yonent bi defu ko de. Aboubacar defu ko de. Umar defu ko de. Aliyu defu ko de. Ousmane Boun Affan moo ko def. Fekk c'est devenu maintenant une nation. Médine yaatu na. Et puis du nuñ koy defee de ñett pas rek taxaw sur place rek, c'est pas comme ça. Kii day taxaw ci jàkk ji nodd, keneen ki taxaw à 10 mètres nodd, keneen ki dem à 100 mètres nodd. Nii lañ ko doon defee.
Pour mu wër.
Pour ñëpp ñëw. Nii lañ ko doon defee. Waaye benn nit rek, ñetti nit yëpp te toog benn place. Wa ilaa sax ngeen def ko symboliquement, kii na taxaw weeti imam, keneen ki na taxaw benn bunt, keneen ki taxaw benn bunt à droite, keneen ki à gauche. Au moins c'est plus élégant.
D'accord.
Sëru malaan wasif ci jàkk bi daal.
D'accord.
Xamoo ko woon?
Ah, man moom yow laay bàyyi nga tontu.
Lépp loo xam ne yenent bi defu ko, bidaa la.
Mais kon léegi ban di léegi lan mooy?
Sol téere, takk téere, bidaa la.
Waa léegi nuance bi mooy bidaa ak lu xaraam, dafa xaraam wala bidaa la?
Xaraamut.
Waaw, loolu mooy nuance bi.
Non.
Fu mu toll.
Xaraamut, c'est pas interdit. Xaraam mooy interdit. C'est que sénégalais bu déggee xaraam day fo ne lu garaaw a garaaw la. Xaraam mooy interdit.
Ok.
Interdit, c'est interdit, c'est pas permis quoi.
D'accord, boo ko defee jëlee ci bàkkaar.
Non, am na lu xaraam. Sàngara dafa xaraam, non? Am na foo koy naane amoo bakkaar.
Dëgg la.
Ndox toog bouteille Evian bii, nga xam ne ci boutique la nekk, yow nga moom sa sàngara lii, boutique bi, bouteille bi ci boutique bi la. Papam dafa dee, xale bi dafa war a doon boutique bi. Héritage am la, alalu orphelin la. Yor nga ay comprimé yoo war a naan tout de suite, boo naanul da ngay dee. Sàngara bi ngay jël nga naanee ko. Sàngara bi moo gën dagan ndox bi, parce que ndox bi alalu yatim la. Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Xanaa xamu même jabar boo Boo moom sa propre jabar. Boo tëdd ak moom fekk neexu ko, viol la, xaram.
Déet waay. Waaw, da ko war a neex nag moom.
Waaw, da ko war a neex. On baise pas sa femme, on lui fait l'amour.
Dëgg la. Dégg naa dëgg.
Dégg nga wala déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Bidaa la. Mais comme bëgguma topp ci li ñi li ñuy wax. Bidaa bu dagan la wala bidaa bu normal la wala bidaa bu rafet la. Waaw, bidaa la rek.
Ayca, Serigne Moustapha Sy.
Mais nag, ci biir alxuraan, am na fu Yàlla di mag di gàmmool yonent bi sax, di ko rappeler les faits des prophètes. Te gàmmu loolu dong la, les faits, rappeler le prophète.
Nettali.
Nettali dundam, jaar-jaaram. Xam nga loolu rafet na. Rafet na loolu kay, dara dara daxu ko. Fanaanoo tagg yenent bi. Fanaanoo waxtaan yenent bi. Fanaanoo tudd Yàlla. Fanaanoo salaatu annabi. Loolu kay lu ko gën a dagan sax amut.
Mais li nga wax nii, est-ce que moom la ñuy def Sénégal léegi?
Man de maa ngi sant au passage sëñ Mourtala, doomu sëñ Fallou. Moo ma invité woon ci gàmmam. On était côte à côte. Dégguma fa leneen lu dul xasaay sëñ Touba. Benn na ma, macha Allah, maa ngi koy remercier, defal na ma dîner bu rëy a rëy rëy rëy. Maag samay garde corps, sama famille, samay employé, vraiment macha Allah.
Macha Allah.
Un très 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 grand dîner. Royal kay.
Macha Allah.
Waaw. Vraiment, vraiment, vraiment. Après mu ne du dem ci tente bi tànk ñëw ma.
Macha Allah.
Bi ma gisee sax ma xaw a gémmandu ma sonn boobu la ne nañ dem.
Ayca, mais léegi waxtaan ci yenant bi. Waxtaan ci rappeler feewu yenant bi. Rappeler fi yenant bi jaaroon, di ko def ci anam bu yiw. Anam boo xamante ne vraiment bépp jullit bu toog ci biir tànt bi, boo fay génnewaat di nga beesalaat wala yeesalaat sa gëm-gëm ak sa yaqiin ak sa lislaam ak sa imaan, sa ixsaan. Est-ce que noonu lañ koy defee léegi Sénégal?
Ma ne man fi ma dem laa xam.
Non, par exemple li nga gis ci vidéo yi ak yooyu.
Waaw, ci vidéo.
Parce que bu ma gisee.
Man su ma gàmmuwul Kanel, sama dëkk.
Xaar ma jox la benn exemple.
Waaw, bu la neexee.
Je vous donne l'exemple de Serigne Moustapha Sy, mi taxaw ci guddi gàmmu di wax ne Ousmane Sonko maa ngi koy xaar ci législative yi.
Du guddi gàmmu, bëccëg gàmmu. Ci li ma gis man. Mooy journée matinée boobu muy def champ de course.
Non, loolu c'était le lendemain, mais la nuit.
La nuit.
La nuit.
La nuit la ko wax.
Waaw, la nuit la ko wax.
Xam nga man kooku du ma ko déglu de ah, mais dégg naa passage boobu. Du ma ko déglu parce qu'il ne m'intéresse pas. Koo xam ne man su ma koy déglu boppam rek lay wax. Ak ni muy placé doomam. Donc il ne m'intéresse pas. Depuis bi mu ne Khalifa Sall bu ñu koy tëj dañ koy tëj, mu waat ñu tëj Khalifa Sall, moom tëjuñ ko. La pare man kilifa pour man boo waxee da ngay jëf même booy dee. Léegi nag bu dee kilifa diine la, je respecte ses obligés, waxuma sax ses fidèles, je les respecte parce que fii nag réew mi ku nekk respecté lu mu gëm. Mais man j'ai dit que je l'écoute pas. Il me plaît pas. Te du ma mus a neex. Am naa ci droit. Bu dee sëriñ du ma mus a ñaanal. Te soxlu ma ñaanam aussi. Te ñaanum Yàlla mu ñaanal ma. Parce que doyuma. Am naa ci droit. Bu indee waxu politique nag ñu tontu ko politiquement. Man moom ku wax Sonko un ma wax la deux.
Ayca.
Neen day xaar Sonko législatif.
Ci législative bi.
Kon de gàcce dina ko rey.
Lu tax?
Comme gàcce bi jàll nii présidentiel reyu ko, gàcce dina ko reyati. Sonko du moromam. Il oublie que Sonko fi mu amee 50 et quatre, 54. Moom un la fa am. Wala déggoo ma? Te moom mii moo newoon yor na rawaxaanu président de la République. Te munoo fal président te nga yor sa candidat. Ou bien tu attends juste que tu donnes le parti à ton fils quoi. Nga wane say miracle.
On n'y croit pas. Ku mën na def. Dëkk bi fu mu toll loolu la. Ku mën na def. Ku mënul na bàyyi, ku mën na def. Dégg nga wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg.
Dib dundu gis, maa ngi lay nuyu au passage. Man yow laay béggee. Yow man rek ngay woyal. Depuis ci li bandi di niroo. Lu war a nekk jikkam.
Te da ngaa gis sa bopp si bandi yi.
Ah oui. Wala kappi bi ñëw na. Bandi sa baay ñëw na. Ah, kooku man lay waxal.
Champion bi.
Champion ñëw na. Boobu mooy dugg kanel boobu laay dóor. Ñi doon reewoon nañu wax. Acca, reewande mooy yor ay oto yu kenn mënul yor, di tabax lu kenn mënul tabax.
Waaw.
Di gas lu kenn mënul gas ci ay forage. Di sol lu kenn mënul sol, di parfumé lu kenn mënul parfumé, di battre millions yoo xam ne kenn mënu ko am. Loolu mooy reewande. Acca, te alal ju lew, pas l'argent du contribuable, pas volé dans la caisse de l'État, pas l'argent politique. Sama ñàkk.
Ayca, ba tey ci sëñ Moustapha.
Léegi nag, moom ba léegi xamul ne Sonko est le plus aimé au Sénégal.
Mais nee na Sonko da leen di chantage.
Chantage lan? Sonko yow tamit, Sonko dafa am temps. Sonko bu amoon temps dem ci moom.
Waaw, mais la moo tax Sonko demul ci moom léegi?
Lu tax muy dem ci moom? Pour gagner quoi?
Mais pourtant sëñ Moustapha était là.
Était là quoi?
Ci jamono yi muy métti ci Sonko.
Amul ku fi nekkul.
Non, mais am
Ma ne amul ku fi nekkul. Xale yii di dee ñoo fi gën a nekk. Sonko demul ci ñoom. Yow mii yaa fi gën a nekk. Sonko demul ci yow. Man mii maa fi gën a nekk. Sonko ñëwul ci man, musuma woo téléphone. Arrêtez, Sonko n'a pas ce temps-là, il a le temps pour jëmle réew mi kanam. Sonko n'a pas le temps de placer qui que ce soit. Sonko n'est pas là pour charmer les femmes. Sonko n'est pas là pour di wut ay talibé. Sonko n'est pas là pour jouer les beaux. Sonko n'est pas là pour montrer que man rek maa xam. Sonko n'est pas là pour dire gis naa Yàlla. Arrêtez. Sonko est là pour travailler pour ce pays, pour le développement de ce pays. Sonko moo ko ëpp responsabilité fuuf parce que dañ ko dénk réew mi. Sonko du moroom kenn tey. Yàllaa may loolu Sonko. Te fii loo fi wootee ci wilaya, Sonko moo la gën nekk waliw. Fii ku fi wootee wilaya, ma ne la Sonko moo la gën nekk waliw.
Ah, parce que Cheikh Thioro Mbacké mi ngi ko doon wax ne ba Sonko génnee kaso ba léegi demagul seeti yaayam. Demagul Ziguinchor.
Léegi jeex na. Loolu gisoo, man Sonko woowu ma téléphone. Seet siwu ma. Te man ni ma sonnee ci Sonko ak sama alal bi ma def ci Pastef, kenn defu ko.
Ça c'est sûr.
Kenn defu ko. Man damaa soxla mu woo ma. Man j'ai fait pour mon pays. J'ai confiance en cette personne. J'ai confiance à Sonko. Sonko est là pour nous les jeunes qui aimons ce pays. Sonko est là pour nous les jeunes yoo xamante ne dañoo bëgg suñu yaay yi noppalu ci yéenu paanu jën. Sonko est là pour jàppale ñun ñii xale yi nga xamante ne xamuñu fu ñu jëm. Ñu bëgg tedd, ñu bëgg jàppale suñu yaay, ñu bëgg am ay kër. Ci Sonko lañu teg suñu yaakaar. Sonko est là pour ñun. Suñu alal ji ñuy sàcc ay milliards di ko yóbbu à l'extérieur, Sonko est là pour garder ñu suñu xaalis bii ñu jëriñoo ko. Ci moom la ñu yaakaar. Yàkkamtuñ ci dara nag parce que xam nañ ne état moom dañ koy tabaxee ndànk ndànk ndànk, te xam naa incha Allah on lui fait entière confiance, dina sotti.
Mais bokk na ci wax yi tamit Diomaye dafa war a fippu. Parce que am na yu bëri dañ naan Diomaye ku baax la, même sëñ Moustapha wax na ko, Diomaye ku baax la.
Waxu naa fekk la.
Dafa war a fippu.
C'est une manière de séparer Sonko ak Diomaye. Yow xam nga ne sama diggante ak yow, ñu nekk ay doomu ndey, fu ma toog mi naan Vito sama rakk la. C'est un frère de même père même mère. C'est le frère que Dieu m'a donné. Benn imbécile jógee fële ne yaa ma gën a baax wala maa la gën a baax, kooku lu mu bëgg? Di yàq sama diggante ak yow. Kooku naa fekk la. Ku la ko ku wax Sonko, ku wax Vito.
Diomaye.
Non, ku wax Vito moo gën a baax Diallo, Diallo ma, kooku naa fekk la. Bul nangu mu dugg suñu diggante ma ak yow. Man kenn ñemewul toog di wax ci yow lu ñaaw. Te li ma xamee diggante Bassirou Diomaye ak Sonko, dootuñu dem ci kooku. Ñoo ñàkkuñu fayda. Dégg nga président li mu wax. Kaay ñu nekk ay xarit. Sonko ne kon nekkuñu ay xarit, mu ne déedéet, ay àndandoo politique la.
Ay àndandoo lañu woon.
Bi ñuy signé contrat nekk ay xarit. Na ngeen xam ne nag képp ku jóg pour yàq yow yaa yàqu. Ñii duñu ay nitu simple de.
Man bu dee waliw dafa am ci Sénégal, ci ñaar ñii la.
Macha Allah. Ayca beneen.
Xam lu ñu wax, gis mës nga dëgg ñuy déraper. Bassirou Diomaye Faye, gis mës nga gis muy wax lu ay? Mës ngeen gis fu mu waxee rek loo xamante dañ koy critiquer? Xanaa nag ku bëgg lu ñaaw moom, lu ñaaw rek ngay gis. Comme Bougane Gueye Dany. Xoolal rek Bougane ak gàttaayam. Nga mel ni puune.
Dinañ ñëw ci loolu.
Di ñëw di xas suñu président.
Dinañ ñëw ci loolu. Mais am na it beneen gàmmu ci wet gi muy Cheikh Ahmed Khalifa Niass. Seetaan nga gàmmum wala gis nga ci
Kooku taat rek lay wax. Allahu akbar. Fi muy wax, c'est pas possible. Man rus naa de. Est-ce que ñun, non, nous on est maudit hein. Xam nga newoon naa la ci, newoon naa benn statut, il faut ma génn Dakar parce que man je sais que Yàlla day alak Dakar.
Mais Wax na ba wax ne franc-maçonnerie.
Yàlla du bàyyi ni affaire bi. Tsunami moo nar a ñëw fii.
Wax na ba wax ne franc-maçonnerie ci l'islam la juddoog yooyu genre mbir yooyu.
Gis naa ko. Parce que moom franc-maçon la.
Te kenn génnul kaas, kenn waxul Sénégal.
Kenn du wax. Oustaz Modou Fall lañu yëpp ak Ablaye Diallo. Kenn du kaas, kenn du wax, kenn du manifester. Bii kay moo gën a bon li Cheikh xaw ma kooku, déedéet, waxuma sax Cheikh Omar Diagne. Gambien boobu doon wax fii ba ñu.
Cheikh Ahmed Cissé.
Waaw. Kii kay li mu wax moo gën a bon. Ñii dinaan gis nañu Yàlla. Mu toog. Allahu akbar. Ñooñu xanaa dëkk bi du ñu jóg wala ñoom aw xanaa yéen pas-pas mooy sëriñ, pas-pas du ci Yàlla la njëkke. Kii laal na seen pas-pas. Yow daal dëkk bi boo saagee Yàlla kenn du la xool, boo saagee yent bi kenn du la xool, boo saagee lislaam kenn du la xool, saagal sëriñ rek léeg-léeg nga dee. Foofu de lañ toll. Kii saaga Yàlla woon na ko Yàlla am na taat, parce que toog mooy am na taat di.
Waaw, dëgg la.
Ah. Woon na ne Yàlla mu ne Yàlla di xool, mais moom ñemul xool. Yàlla am na Yàlla, Yàlla nit la. Te fi mu toog, kon li mu toog moo gën a rëy Yàlla. Ah. Xam nga fi ma toog moo gën a yaatu.
Xej na ci, xej na ci biir.
Ah, allahu akbar. Waaye papam tontu na ko. Wax ji. Gars yi indi nañu vidéo papam bu yàgg. Te jëy inaccessible. Abadan du malaaka, du kenn mënul gis Yàlla.
Leneen
na ku wax loolu. Man du ma la jox cër.
Nee na may na Adji Sarr Ousmane Sonko de.
Kan?
Ahmed Khalifa Niass.
Kooku wax dof lay wax. Ba ñu wax waxu kooku di naan fii samumin wa xamimin wa zilli min yaxmumin la baadin wala karim, jël ay Quran di ko dëndale pour Macky Sall. C'est grave. Fi Yàlla di naan am na ay mbaam yu yenu téere te ku ma gëmoon la nag.
Ahmed Khalifa.
J'ai toujours dit que kii, c'est-à-dire fi muy waxee dafa xóot. Waxu biiru nekk lay wax, ci biti waru ko def.
Gars yi ñoo ko dul dégg.
Mais là c'est autre chose.
D'accord.
Là c'est dérapé complètement. Je crois que dafa commencé naax. Il faut que mbokkam téye ko. Est-ce que amul problème prostate? Parce que prostate day dofloo. Est-ce que amul problème? Boo amee problème prostate, na ñëw ma faj ko, 50 000 rek lay fay.
Ah, moom day wax ne bi mu ngénte yàggul de, moom da koy wax.
Ma ne na ñëw rek ma faj ko prostate. Am na Sonko li mu wax ci moom de. Sonko am na ku ñu am na wax na ku ñu téye cat ñu dóor ko xaw ma fan. Ah. Xam nga Sonko moom du waxantu. Moom wax yooyu Sonko wax moom moo tax muy tontu Sonko di gaarwale Sonko.
Ba tey ci gàmmu gi. Foofu la ñuy daanale Oustaz Modou Fall ak Aziz Ndiaye, moom tamit gars yi dal nañ seen kaw ne ni ñuy gàmmoo jigéen ñi génnee seeni cër ci mbedd bi, affaire Waaw, c'est seen yi la ñuy sol, muuru wu ñu defuñu dara.
yooyu. Cër. Est-ce que gis nga loolu?
Ay Mame Ndiaye Savon, waaw, man gis naa ko. Ñoom Mame Ndiaye Savon fa nekk ak yooyu noonu.
Ñoo tey. Seen biir kër lañ ko defee.
Ah mais c'est filmé.
Et puis?
Te guddi gàmmu la aussi.
Et puis? Ñoo tey, seen biir kër lañ ko defee, defuñ ko jàkk. Xanaa ñoom ngeen yëpp.
Est-ce que duñu yiwal tamit?
Ma ne Yéen déglu ma.
docteur?
Non, boo ma posé question da ngay bàyyi sa téléphone bi nag nga concentré ci kii bi wala ma sànni micro bi.
Déet, bul sànni micro bi.
Non, tu respectes le débat wala ma sànni micro bi.
Bul sànni micro.
Non, da ngay concentré wu ci ma tontu la.
Bul yàq sama émission.
Waaw, yow yaa ngi yàq sa émission de. Xaw ma kuy patron mu ngi may poser question di manipuler téléphone. Il n'est pas concentré.
Je jette le micro.
Li Bou Siteu wax, bul yàq sama émission.
Xoolal. Yéen waxu leen ci ki naan ya, parce que saaga Yàlla la di. Yàlla toog. Waxu leen ci kooku. Ki naan franc-maçonnerie ci l'islam la juddoo, waxu leen ci kooku de. Ki toog ci tànt di wax jaay fonde, wax leen ci moom de. Ki naan sëriñam moo bind Yàlla, wax leen ci moom de. Ki naan sëriñam Yàlla la, wax leen ci moom de. Wax leen ci ñooñu de. Ci Modou Fall ngeen yëpp moo tey.
Modou Fall de nee na moo tey moom.
Moo tey. Bu ñu réglé lee ba pare, ma ñëw ci Modou Fall. Li gën a garaaw li la ñu war a réglé d'abord ba pare. Toog àdduna yëpp ci déglu la, ñiy jógee Gambie, ñiy jógee Mauritanie, ah. Ñëw di wut si Yàlla, di déglu Yàlla yéent bi, amoo looy wax lu dul Sonko daf may chantage, maa ngi koy xaar ci législatif. Ñuy wax ñuy tàccu ci jotaay l'islam tàccu. Nañ wax ci loolu. Nañ wax ci ñii nga xamante ne nit ñi dañuy dagg seen paas ñëw, dagg seen nelaw ñëw pour déglu Yàlla, ñoom ñu leen di won seen bopp. Nañ wax ci loolu.
Ok.
Modou Fall ngeen yëpp. Modou Fall nit kese la. Yàgg na génn di. Des années mu ngi fi di wax. Gars yi dañuy répété ay waxam de, mu neex leen. Vrai ou faux? Bii mooy scandale bi. Bii moo tey lan la def? Tàgg jabaram di. Moo tey yenent bi moo gën a mën a tàgg jigéen. Dernier discours am dafa ne teral leen jigéen yi, yëral leen jigéen yi. Moom dafa def li yenent bi santaane. Moo tey. Moo tey dafa bégal bëgg boobu jabaram bëgg, mu yëkkati jabaram ci kaw. Njàngale la. Na ku nekk joŋee noonu. Kër yi neex. Yenent bi kontaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yenent bi bu gisee jigéen ñi féex, nekk à l'aise dans leur ménage, day kontaan. Yàlla bu gisee nga yëkkati sa doom di foog moom, ah, day reetaan. Waxin la nag. Day kon Yàlla day bég.
Macha Allah.
Lee nag yenent bi day kontaan. Man de loolu laa dégg. Moo tey.
Ayca, Cheikh Omar Diagne, lan ngay daanale ci ay mbiram?
Lii des nag ni nga naan ay jigéen génne kii, loolu man gisuma ko.
Waaw, xam nga yow Xam nga yow moom lu la neex rek ngay gis yow.
Xam nga man bëtu garmi laa yor. Non, man c'est que j'ai pas le temps de regarder des conneries.
Waaw, kon baax.
Man franchement, ni nit ñi yor seen téléphone rek wax ñu commenter di saaga, man je suis, c'est-à-dire je suis occupé quoi.
Tu très occupé.
Mu ngi mel ne ñi Mus nga gis les femmes cadres la, intellectuelles, yor dara, yor des bagages intellectuels, Yor xaalis, am classe, di dawal seen oto, yor ay kër yu rafet, ah, am des bagages intellectuels laa wax.
Mos dara.
Mos nga gis ñuy snap? Con yi da ngay gis ñuy snap di wane seen perruque.
Te buñ tëddee du ñu am lu ñu lekk.
Ah.
Cheikh Omar Diagne.
Di dafay concurrence iPhone.
Cheikh Omar Diagne.
Kenn xamul fu ñu jógee.
Cheikh Omar Diagne moom la ñuy daanalee. Wala histoire bi jeex na léegi?
Ban Cheikh Omar Diagne?
Cheikh Omar Diagne mel.
Déggoo interview bi ma ci def keroog? Bàyyi leen jàmbur. Deful dara, waxul dara, tooñul kenn.
D'accord.
Nit ñi ñoo bëgg a garaaw lu garaaw rek. Balaa ñuy garaaw loolu, ma ne la nañuy wax ci ñii di naan sëriñ Yàlla la. J'appelle solennellement Cheikh Mouhamad Rafay Mbacké, suñu imam Adiya Rafay boobu, borom dëgg gi, doomu sëñ Fall boobu ngeen di gis ci vidéo yi. Moom waratul wax vendredi kese, tuuti na.
Ah, d'accord.
Kooku dafa war a di def ay conférence, sensibiliser dëkk bi. Diine baa ngi yàqu.
C'est sûr.
Diine baa ngi yàqu.
C'est sûr.
Sénégal a ngi yàqu.
Est-ce que yàquwul
Je wallahi, sànq bi may jógee Touba, parce que dem bu Touba laa fanaan. May jógee Touba, dama wax Serigne Abo, ma ne ko jàppale ma gis Serigne Rafaay. Su ma gisee dama koy naan moom waratul yem ci benn xutba jumaa rek.
Xutba jumaa.
Il faut que mu def ay conférence, sensibiliser dëkk bi. Jikko yi yàqu nañu, on ne sait plus quel islam on pratique. Ñi ñu waroon woon Yàlla ak yenent bi, waruñu wax qaala Allah qaala Rasul, seen bopp la ñuy woon. Ak waxu waxu caga.
Defante ak politique. Ñun tañu luñ loolu. Dañoo wàcc seen ànd. Ay doom kilifa toog ñu ne et puis yow dañ la bëgg a teg ci kaw, ngay naan ma xeex ak Yàlla. Au lieu ngeen dolli ñu ci ragal Yàlla, mais da ngeen ñuy dolli ci ñeme Yàlla.
Ñeme Yàlla.
Man de sëriñ, damay dem ci yow ngir nga may dolli ci Yàlla, may gën a ragal sama borom, di gën a jaamu sama borom. Waaye ma jógee ci yow, may reetaan sax Yàlla. Man fu su ma demee ci sama sëriñ, ma dëgg ñu naan Yàlla bu la fayee, ma poñe ko. Barke Seydina Muhammad, ma sànni chaise bi dem sama yoon. Wala dañ leen di fay. Wala ay lobby la. Comme yenn kër diine ni ñuy def, gis benn femme bu joŋee rek, bu jongoma, ñu ne yow ci kër gi nga bokk, jox nañ la segment bi, yow yaay toppatoo femme yi nekk Grand Dakar wala nii, xoolal 1 million nga nii, yaay gérer nangam nangam. Léegi nag comme business la rek, ay antenne la. Ça devient un cercle, non pas cercle religieux, mais cercle de business. Léegi nag bu ñu waxee, ñu naan déggu fi muy waxee. Déggu fi muy waxee mooy lan? Man ma ñëw ci yow pour xam Yàlla, pour ragal Yàlla.
Nga may wax lu ma déggul. Wala nga may wax lu ma déggul.
Te li ci su ma déglu sa waxtaan yëpp 4 heures de temps, yokkoo ma dara ci Yàlla, yokkoo ma dara ci yent bi. Lu mu fay def? Xanaa kër Aziz Ndiaye rek ngeen gis ay cheveux naturels. Yéen gis na yeneen gàmmu yi fi jigéen ñi génne seen cheveux naturel, jàkkaarloog sëriñ yi. Yéen da ngeen yab Aziz Ndiaye de, parce que dafa am xaalis. Dafa am xaalis ñu koy ñaanal, loolu dong la di. Xam nga baadoola buggul ko am.
Ah bon?
Baadoola buggul kenn am. Daa bëgg ñëpp gaana comme moom. Gaana daa bëgg ñëpp gaana comme moom. Baadoola dafa bëgg ñëpp baadoola comme moom. Baadoola bëggul ku am. Ñoom, au lieu ñu wax ci ñaari camion ceeb bi mu distribué, au lieu ñu wax ci 256 xawma nag yi mu rendi foofu, loolu kay moo gën a rafet. Yow nit ki, balaa nga wax ci moom lu ñaaw kay, am na lu rafet loo dëgg ci moom wala loo xam ci moom, doo wax lu rafet li, nga bàyyi lu ñaaw li. Bu dee kay yow xamoo lu dul lu ñaaw, mais comme nag xamoo lu dul lu ñaaw, lu ñaaw rek ngay wax.
Ayca docteur.
Aziz Ndiaye nag daa tekki. Ku mu neex tekki na, ku mu naqari tekki na, te du pauvre, du baadoola ba ilaa yawmi diin nag, parce que dafa muus. Ku muus du am milliard di pauvre. Xam nga wax na fii, nee na c'était bien, après mu am quelque Dootul daanu.
Mu daanuwaat.
Bii moom c'est fini. Nit ñi di naan ma dégg ay benn waay naan ay sœuram a ngi fee jàmm gën gee pati pata ay waay di dugg ci vie familiale sœuram bu mbokkal bàyyi. Léegi man xaw ma famille boobu, mais lu ci seen yoon.
Doy na waar.
Léegi sœur boobu, bu dee suñu papa dee na, ñuy miraas, mu may xañ dara nag. Wala mu wax ma lu mën a xëri nag. Xam ngeen lu ñu boole te sœur boobu sax génn na déjà il y a 4 mois, gis naa benn vidéo muy tàgg Aziz.
Wallaay.
Mu ne Aziz yorulu ko dara, defal na ko lu ne, moom kay def ko neex rek muy jaay fruit. Man dama xamul nit ñi, est-ce que ça va quoi? Sénégal da leen toll foo xamante ne mbépp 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 ay waay, liggéey leen, bàyyi wax. Man de balaa nga may waxloo ma wàcc sama liggéey.
C'est sûr.
Chaque jour nga ne ma nii, ma ne la hé, damay liggéey. Émission moom damay liggéey rek. Aw ma temps kenn ku dul yow. Fi ñu toog nii, ay journaliste woo nañ ma, gis nga seen appel non? Pour interviewer ma non? Jël naa. Dama leen faalewul sax. Dama leen faalewul.
Yow, tu es mon frère. Loolu c'est sûr.
Lii kay c'est que duma ko may kenn sax.
Gars yi dañ xam ne yow trois.
Ñeme ñi ma xam nga, ñi ma gën a ñeme ñoo may woo sax, mais am na ñoo xamante ne kay message la ñuy bind, duma leen sax faale. Ñeme wuñ ma, ñoom xam dañuy naan yii kii le autant kii yëpp pop pop.
Ñu ne paa bi ak a réew, loolu la booy di wax, ñu ne paa bi ak a réew, te xamuñ ne paa bi moom ñoom ak ñoom a maase.
Waaw, dañuy foog ne pala ndeysaan. Buñ ma gisee nag Auchan wala ñu gis nga ci télé bi ne di ndigi dig non grand grand dëgg ma neex. Comme benn gendarme sàng ndeysaan.
Ndeysaan.
Mbay maa ngi koy nuyoo passage, mu ne mu gis ma ci autoroute bi. Ndeysaan, moo wàcce toggalu rek di non bii nii rek péage 400 bi may dem ci Sédima bi. Mu ne danga ma neex.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne danga ma neex. Donc sant Yàlla.
Sant Yàlla. Aïcha, looy daanalee, docteur?
Lu may daane ci lan?
Waaw, comme ubbee nañu garab yi, ñëwee ci ñëw ci lii, looy ban message ngay lancé rek, comme gàmmu gi lañ doon waxtaanee, waxtaan ci Yàlla ak yooyu noonu.
Li may daanele mooy nit ñi xam nañ ne de amatuñu fu ñu jëm te dañoo réer. Fi ñu yaakaar am Yàlla, gis Yàlla, seen bopp la ñuy woon. Diine gi du diine fecc, diine bi du diine lekk, diine bi du diine bernde, diine bi du diine cheveux naturel, diine bi du diine vidéo, diine bi du diine gaaruwaale, diine bi du diine boo xamante ne dangay toog nga may woon sa bopp, di ma wax say maam. Fii maamu ñépp a baax. Yàlla santul Si, santul Jàllo, santul Mbàkke, santul Géy. Dégg nga wala déggoo ma? Amal fulla, am sëriñ bu lay dolli ci Yàlla, dolli wala ci Yàlla, ne ko ñokk nga dem sa yoon. Nga wuti ku lay dolli ci Yàlla. Ngeen bàyyi fanatisme religieux bi. Bàyyi leen fanatisme religieux, bu leen tàdd seen bopp, bu leen ñàkkaloo seen bopp fayda. Man dinaa jógee Mauritanie te traversé ay frontières, ñëw fii ñu may wax ay sama doom, sama maam, sama baay Ousmane Sonko. Yenn ñàkk fayda. Ku leen mënul dolli ci Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale leen xadis, wax leen qaala Allahu qaala rasulu, fir leen ay alquran, ne bàyyi leen ko foofu ngeen dem seen yoon. Bu leen yàq seen xaalis. Xoolal preuve année que ngay dem gàmmu ren nga luwee oto, wala ngeen def groupe ngeen luwee, déwén kenn amu ci oto, seen gàmmu nanguwul. Dem leen gàmmu. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ku defal Yàlla benn mu fay la 10. Benn femme nee na ma gàmmu day organiser, nit ñi ñëw fanaan këram, mu togg bernde, le lendemain ñu yend foofu togg añ. Ren nag munul. Ma ne ko changer doxalin, li ngay def Yàlla amu ci. Barke Seydina Muhammad nii laa ko wax.
Wallaay dëgg la.
Ma ne ko li ngay def Yàlla andu ci, Yonent bi andu ci.
Waaw, doo ko def ba pare di dellu ginnaaw.
Bu doon lu dëggu la. Ah, comme sama màggal rek. Sama màggal la Sëñ Tuuba. Ba may tàmbali màggal aw ma xaalis. 10 xar laa yor ak 3 béy, lépp laa rendi. Xaw ma 200 000 laa yoroon sama poche. Ma def ndugg.
Condiment.
Beneen année bi ay laadum laa rendi.
Très bien ça. Léegi moom ay lan ngay rey?
Te boobu fekk yor naa plus de 14 millions xaw ma sama poche.
Léegi ay lan ngay rey?
May dem muy yokk, muy yokk, muy yokk, muy yokk, muy yokk, muy yokk, muy yokk. Ma ne ko Sëñ Tuubaa Fii Yàlla dinaan man jaa bila say falu ashu abzaria, kooku ci Sëñ Tuubaa la koy moo tax Cheikh Bara ne jëf jël.
Amul morom. Ay ci.
Xoolal fii 14 la, fii 14 la, 14 mooy Wahab le donateur. Gis nga 14 yaa ngi nii, da ngay joxe nga am. Foofu rek laa xam ne Sëñ Tuubaa rek mooy ki ngay defal mu fay la 10. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Ayca, yéen a ngi woon si 313 digital, docteur Abdoulaye Diallo, numéro mi yaa ngi noonu affiché pour bu ngeen ko soxlawee. Ay dara laa fi àndaloon, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërë ngeen jëf.